Ànd ak président Bira rek.
Tey nu ngeen dundee làmb bi?
Neex lool, macha Allah, félicitation à Albourakh. Sant nañ bu baax a baax. Rafet na.
Est-ce que image bi rafet na ci làmb?
Waaw, xam nga nag, malheureusement chaque jour ñu wan ñu loo xam ni war nañ ko mën a gën a defaat suñu toogaay, bu dul si kàddu yi, di si ay jëfin. Sportivité la laaj. Victoire, défaite ak nii la ànd ak luñ la mën a préparer ak loo mën a ëndaale, war nga mën a sóor ni mën nga gagner tout comme mën nañ la gagner. Malheureusement nag tey gis nañ benn acte boo xam ni rafetlu wuñ ko.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Président.
Waaw.
Gis nañ fan yi président jógee fi nga xam ne France, ñu ne yéen a ngi waaj lu rëy. Lan mooy waajaay?
Waaw, boobu nag xam naa foog président pare, ndax mu ngi si waxtaan yu am.
Ndax dafa ne woon dinaa jàkkaarloog samay ñi nga xam ne ñoom laay liggéeyal, bu ñu paree ñoom dinañ def sortie wala man ma def sortie.
Waaw, effectivement ñu ngi si liggéey boobu. Et effectivement demul woon France pour dem France, daa demoon France pour lijjanti lu am solo pour le compte de la lutte. Et bu soobee Yàlla mu ngi koy togg et soreetul pour ñu yàq loolu, incha Allah.
Dégg naa da ngeen di tëgg làmb ca France.
Lépp xaj na si, mais jàppal ni daal làmb dina bindaat yeneen jéego, incha Allah, si kanam et surtout à l'international.
Mais critique yi bëri na keroog bi ñu gisee réaction nit ñi. Président nee na jot na coup de fil yu bëri ci diggante Reug Reug ak Ama Baldé ak ki nga xam ne mooy Boy Niang, li fi jotoon a xew, xeetu muusin fi dugaloon coup de fil yi. Mais ba tey nit ñi ba tey nanguwuñu suspension wu Reug Reug ci envers ci muus yooyu noonu.
Waa ñi nanguwul de, xam nga mooy ñan? Ñi ni daan bi daa tuuti. Ñooñu moom bëri na lool. Man réaction yi ma jot bokk, ñu ni fédération daan bi mu daan Reug Reug tuuti na lool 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 par rapport gravité fait yi am. Am na nag ñu yëngu benn benn, waaye foofu ngay comprendre ni nit ñi xaw nañoo compliqué mbir, ndax loo xam ne àdduna bi yëpp yëpp a ko ñaawlu, bu amee daan buñ si war a def, ñooñ ñoo woon njëkk a bokk si ñuy encouragé daan yi. Donc su ma déggee benn nit wala ñaari nit ni àndu si, damay xam ni kii daal leneen moo ko tax a jóg, waaye du wax dëgg rek te Yàlla rek tax. Man bëri na réaction yu ma jot effectivement, mais réaction yëpp dans le sens daan yi waroon naa mën a gën a diis. Et ñi ko wax, très honnêtement, c'est des gens yoo xam ni ils sont même très loin de la lutte, ouais.
Mais tey ñu gis benn circulaire génn ne lépp loo xam ne muy mala, tey gis naa ci buntu stade bi sax tey ku indi ginaar lépp ñu tere ko, ñu téye ko li nga xam ne ci buntu bi. Mën nga ñëw, ñi nga xam ne jànguñu, gisuñu circulaire boobu, nga ñëw.
Waaw, circulaire bi dafa leer, dafay fàttali rek li nga xam ni amoon na fi déjà, muy wane ni lépp luy mala, lépp luy objet tranchant dañ koy aaye si biir géew bi. Loolu yàgg naa am. La preuve, keroog Reug Reug si boppam, ménager am indi na ñetti ñetti ginaar di da koy dugal, ñun ko doo du mën a dugg, mais wut na yeneen pexe ba dugal ay lu gën a yées sax ginaar. Loolu nag la ñuy fàttali. Du rafet li ñuy bañ muy fuyee mbër bi. Dinañ de léegi boo moytu dinañ dem ba foofu, dem ba fuyee ko. Non, dama ni léegi foofu fa lañ jëm, parce que nit ñi da nga leen di wax ñu dégg, nga waxaat leen ñu dégg, mais boo leen waxee dégguñu, nga waxaat dégguñu, nga waxaat dégguñu, da ngay mujj dem si li la gënalul. Li la gënalul mooy bu ñu yegsee ñu teg seen cummikaay yëpp, ngay xool benn par benn, lépp loo si gis loo xam ne àndut ak règlement, nga génne ko, du dugg si biir làmb ji. Mais del set dinañ wut yeneen feem yoo xam ni dinañ def tuuba yëf yooyu di dugg, mais ne duñ tàyyi, duñ sonn. Képp ku def lu ñu lay teree, non seulement dinañ la daan, mais également dinañ jut pexe yu nekk ba loolu du fi am, incha Allah.
Fi may jeexale yow mooy règlement boobu ngeen tëral ci circulaire boobu, est-ce que moom moo am ci lutte simple bi? Ndax waa lutte simple tamit gis naa ñu def sortie ne ñoom indiwuñu ginaar pour toroxal ko wala leneen.
Ankay, man gis naa benn seenu ginaar lutte simple, dañoo jël ginaar gi xooj ko si ndox ba muy lappi lappi soog koy saaxe. Kon loolu xëy na naam moom jublu si woon toroxal ko, waaye dañu waxante dëgg rek, ginaar moom baaxoon na leneen lu dul tooyte.
Kon règlement boobu moo nekk ci lutte
Moo nekk si, bañ nañ ko, dañ ko bind lutte avec frappe et lutte sans frappe, lenn nañ.
Maa ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Waaw, mais li presse def sànq moom fekkeewul li presse def, lan moo ko ci fekk?
Règlement la, règlement dañ la ni bul laal sa adversaire, bul ko jege. Coup de sifflet moo leen boole, coup de sifflet moo leen tàggale. Bi coup de sifflet bi jeexee, Prince am na lu mu def loo xam ne bokk si. Donc il faut loolu, c'est sûr que fédération dina ci jël ay matuwaay